Jub jubal jubanti bi moo waral ñu ñëw ànd ak ñoom ci loolu. Ci biir jub jubal jubanti boobu noonu am na ay postes yoo xamante ni président de la république bi muy bale daf ko waroon a bale waale. Li waral ñu wax loolu mooy booy xool am na benn faay, parce que man dama naroon na tudd ay tur, mais c'est grand yi ci boppam dañu ni bul tudd ay tur, mais man dama pare woon pour tudd ay tur ci biir DSCOS, dama pare woon pour tudd ay tur ci biir urbanisme. Mais urbanisme nag ñoo ngi jaajëfal ministre bi, parce que ministre bi keroog bi ñu fi taxawee fii ci terrain bi mu yëg problème bi ci saasalew def la intervenir. Durant boobu ak léegi des fois DSCOS dina fi dugal benn oto, ñaari oto, do xool fan la travaux yi toll pour képp ku ñu fay mënti fekk ku nekk ñu arrêté la, parce que ministre bi moom intervenir na. Mais ci biir intervenir boobu noonu loolu dafa doyul terrain bi daal. En tout cas ñun nag ñun président Ousmane Sonko dañoo wan ni nit bu lay jaay doole wan nañ moom président Ousmane Sonko moo ñu ko jàngal, nit bu lay jaay doole ci côté bi nga war a mën a jaar, maanaam nga dem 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 ba sës ci miir bi da ngay taxaw nag riposter. Taxaw riposte boobu mun defee actuellement ni ñun urbanisme ak ci diggante urbanisme ak DSCOS ak saw mi nga xamante ni moom moo ñëw nii, ñoom moo nekk ci ginnaaw famille bi moom lañ jiital saw moom ñun dañoo def face ak ñoom. Léegi nag actuellement nii dañuy alerter, ñun ay mag lañu, alerter la ñuy def. Mais nag dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ni carrément ñun dañuy bañ nooteel ñun bëgguñu ko. Léegi nag premier intervenir mi ngi nii, bëgg président de la république intervenir ci problème bii, parce que booy xool bu ñu nee la armeel ay bàmmeel yi ñu jaarale tëli ci kaw ay oto di ci jaar di daw, bu ñu nee ba xam am na da ngay ñëw Kër Mbaye Fall jéggi raay am na fi, parce que à cause de waa ji nga xamante ni moom moo njëkkoon a ñëw commencé woon travaux yi. Léegi nga dellusiwaat, ñun amuñu hôpital bu mag, suñu jigéen ñi dañuy jéggi ñaari pont pour dem ci hôpital, dañ ko soxla ci suuf si. Yaa ngi dégg, dañoo soxla mosquée bu mag, jumaa ju mag yoo xamante ne bu it amee entre Kamb Tool Dia Ridis Daaru Salaam, ñun ñëpp ñu daje ci benn jumaa ju mag, dañ ko soxla ci site bi. Encore ñoo ngi tourné ni dañuy lotissé li nga xamante ni moom mooy village u Kamb bi, mais village u Kamb boobu ñuy lotissé testé ñu ngi fay jëlee, dañoo soxla tey ñu dëkk ci biir site bi, parce que ñu continué dëkk ak ñoom, mais bëgg ñu déplacé leen yóbbu leen feneen. Site bi daal pare wuñu pour joxe ko, te li ñu pare nag mooy première mooy waxtaan nii ñu def dialogue xool nan la état bi def. Li ci topp nag su dee nag mënut a nekk, ñun dañuy xeexa, ñun dañuy xeex. Te nag xeex bi ñuy xeex barke alxuraanul karim, ragaluñ ci police, ragaluñ ci gendarmerie, ragaluñ ci DSCOS, ragaluñ ci heure bu ma ko waxee ne ni ngi dar seen gémmiñ, ragaluñ ci jàkkaarloog procureur. Procureur da lay laaj lu tax nga xeexoon, nga ni ko dañu doon jaay doole moo tax ñu xeex atteel bu boobaa dara la yaa nekk ci dëgg, bu dee dëgg ko fa teg. Léegi nag li ñuy wax mooy président de la république, président Ousmane Sonko, ñoo ngi leen di woo ngeen intervenir. Porte parole gouvernement bi ministre Moustapha Sarré, ñoo ngi lay woo nga intervenir. Honorable député Babacar Ndiaye, ñoo ngi lay woo nga intervenir. DG Dahirou Thiam, directeur ARTP, ñoo ngi leen di woo ngeen intervenir. Conseiller municipal Moustapha Ndiaye, Pastef, responsable Pastef Moustapha Ndiaye, ñoo ngi leen di woo ngeen intervenir bu baax a baax a baax a baax. Li ma ca dolli mooy gars yi, est-ce que xam ngeen benn affaire ci suuf si? Est-ce que xam ngeen ni am na ci ñaari terrain yoo xam te dafa am benn paa bu ñu ne woon dañ ko koo jaay. Année biñ ko koy jaay dañ koy jaay ci ñaari terrain, benn bi 40 000, benn bi 60 000, muy 100 000 francs. Léegi bi mu ko paa bi di jënd boobu doom ji xale la, doom ji nag tey dem na ba màgg ba nekk mag, nekk tribunal di fa liggéey, nekk responsable bu mag. Bi ñuy waaj a ñëwee ne day jël suuf si, léegi waa ji doom ji njëkk daan ko ah man sama papa ko jëndoon ci jamono yi, mu xam ne doom ji kilifa la, mu ne ko léegi donte suñu titre foncier la, mais buñ ko defaree ba pare dañ la daggal sa ñaari terrain yooyu moom joxaat la ko, te ngeen da nga am titre foncier. Jubul. Lan moo tax léegi nga ñeme ko, nga ragal ko ba pare ñeme askan wi? En tout cas daal jub jubal jubbanti la ñu woote, mais ñun xeex xeexati xeexati la ñu woote ñun.